Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan fu ngeen mën di nekk ci réew mi nga xam ne moom moo di Sénégal ak ca bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balwaaq te di leen balaaq, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di xalif général des Mourides, di ko ñaanal Yàlla suñu boroom gën ko fi yàggal lool te gën ko wéral, gën ko dolli ay kàttan bañ yàgg ànd ak moom liggéeyub Cheikhul Khadim bi. Noonu it la ñuy nuyoo jëwrinam ji di xalifa waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, di sëriñ Amdi Khady Fall, moom it ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom gën ko fi yàggal lool te gën ko wéral ba ñoom ñaar ñëpp ñu yàgg ànd liggéeyub Cheikhul Khadim bi. Di ziar it mbooleem kilifa yi diine yëpp fu ñu fi mën di nekk. Mbokki téléspectateurs yi, ñuy am mbégte lool tey jii ñu fas yéene ànd ak yéen ci plateau bu spécial fii ci Touba Mbacké, ci quartier Janatul Mahwa, ñu naan ko Baye Fall ga. Ñuy waajal nag bis bu màgg, bis bu kawe, bis boo xamante ni bis bu am taarix la ci yoonu murit, muy bis boo xamante ni at mu jot daañu ko fi amal, muy màggal gi nga xam ne moom lañ jagleel sang bu tedd bi, moom lañ jagleel jàmbaar ja, moom lañ jagleel Baabul Muridina, muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Muy liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéey na ko ci kër Cheikhul Khadim ba am ngërëmam. Bés boobu nag ñu jàpp ko di ko ci fàttaliku, di ko màggal at mu jot, ñu koy amal fii ci Touba Mbacké, ci quartier Baye Fall gi. Waaye nag am na lu ko jiitu, loolu lépp incha allahu rabbi ci biir waxtaan wi daañu ci ñëw ak suñu gan yi nga xam ne ñoom lañ fas yéene seqal waxtaan wu am solo woowu. Ñu am mbégte lool nag ci plateau bi di ci dalal ki nga xam ne moom moo di Baye Moustapha Seck Baye Fall, Baye Moustapha Seck Baye Fall, di ko ziar bu baax a baax a baax. Waaye it di dalal aussi ci plateau bi sunu Baye Bara Mbodj, moom it ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Xam naa dañuy jébbal kàddu yi rek suñu Baye Moustapha Seck Baye Fall. Baye Moustapha, ñu ngi lay nuyu baax a baax a baax, di la ziare. Xam naa nuyoo bi sax mën naa ànd ak laaj bu njëkk bi, ndax niñ ko waxee ci ndorteel gi rek, mu mel ni dañuy waajal bis bu màgg, muy bis bi nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall am na ngërëm ci Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye nag ngërëm loolu daa am lu ko jiitu, ndax kuñ gërëm rek daa am loo def bañ gërëm la. Ñu bëggoon a xam nag lan la maam Cheikh Ibrahima Fall liggéey ci kër Serigne Touba ba ngërëm loolu ak si tey.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaiban wala munsafila. Nasartani fa innaka nasir ma bi innaka albasir. Summa salaatu ala almuxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi lil Mustafa kulliyati kulla sana mathan salaatan wa hababil hasana. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari min alhayati wa ujuri kasiri. Amin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sang bu tedd bi Sëriñ Saliou Fall, ñu gën ko min ci sëñ Ngunda mu sëñ Basiru Fall alquran mu sëñ Mbàkke Fall mu maam si Ibrahima Fall Babul Muridiina, ak njabootuk sëñ Mouhamadou Bachir, ak mboolem njabootuk sëñ Mbàkke Fall, waaye nag ak mboolem njabootuk maam si Ibrahima Fall gépp, noo ngi leen di jot li nuyoo sëriñ bi, sëriñ Amdi Xadi Fall di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Yal na fi yàgg te wér ak kilifaam gi fi nekkal Cheikh Modou Mountakha, te sa borom yokk ay leer ak ndam ak martaba sëriñ Bassirou Fall alxuraan mi nga xamante ni mooy yeesal bis bii te ko yeesal yees. Sëñ Amadou Moutar Diop da daan wax naan yeesati na pekk, daan ne saa bu noppee yees yees. Bis bii nag at mu ne sëriñ Bassirou Fall alxuraan da ko daan yeesal, bàyyi fi doomam ju baax jii, yal na ko yeesal ab limub ab limub le ko baayam daan yeesal te sut koo fan. Sëriñ bi maam si Ibrahima Fall daal moom bi muy ñëw, li mu jëkk a defal borom Tuubaa Xaadimu Rasuul ñaari def-def la, bu saayir ak def-defu baatin. Bu saayir bi kamu ko wax moo ma ko wax, bu baatin bi kama ko wax ama ko wax. Maam si Ibrahima Fall def-def bi nga xam te ni moo mën nañ ni moo gën a rëy ci li ko tax na jóg, muy ubbi buntum njébbal.
Li tax mu tudd Baabul Muridiina, buntum njébal boobu it moo ko ubbi woon ba mu doonee xalilullahi is xaala lahu rabbuhu aslim, moo jëkk a wax ne xaala aslamtu rabbil alamin, Ibrahima ko jëkk a wax. Xalilullahi nag mooy aboori jaal. Bi muy aboori jaal it moo wax Sëriñ Alsey Njaay, yal na ko Yàlla fayal, mu maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru Muxti la di jëwriñ Sëriñ Tuubaa, da doon wëllëreew maam si Ibrahima Fall. Sëriñ Alsey jokk ko ca kóllëre ga maam si Ibrahima Fall amante woon ak maam Cerno. Moo ko wax ni ko Alsey, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Alsey doom, maag Sëñ Bamba bi ñuy ñëw jamono àdduna sépp dañoo mar, kenn amul foo naane ci Yàlla. Nee na ma gis Sëñ Bamba de am ndox mu sedd guy, bari lool te teey xelaw te du jeex te neex a naan. Waaye nee nag Alsey ma gis ca ndox ma ab janj dëppe ca, ab janj. Gone yi xamul ab janj mooy suuf su jóg ba ca kaw te wow koŋ moo def janj. Ab janj dëppe ca ndox ma. Alsey, sëñ Alsey Njaay ne ko Mbàkke, mu ne ko ma wax bindeef yi, bindeef yi, waxul nit ñi, waxul jinne yi, waxul malaaka yi, bindeef yi yépp la wax. Ko war lu wa Yàlla bind te nga war a naan ci Yàlla leere Yàlla yi rek, Seera Faal woo na la wax ak yow. Ma wax bindeef yi ni leen janj bii ndox mi mu tiim jeex du jeex, sedd na guy, lewet na domm, neex naa naan. Nan leen wut ay jëmtuwaay jëm ci janj bii duppi ko, bu nu ko duppee jariñoo ndox mi ci ne. Neel sëy, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bindeef yépp gàntu. Ñu nga dégg lool nag, bindeef yépp gàntu, kon kenn nguut. Naa Alsey, mu ne Mbàkke, mu ne man Ibra Faal ma wut say jëmtuwaay, maag janj ba, maag janj ba, maag janj ba, ba ni ko duppet, nee ndox ma tëb, nee ma jël sama tànk ne ko tegg ci bunt ba, nee ndox mi buuj di ball ci sama roni tànk ak a buuj di ball ci sama roni tànk. Mu ñu Alsey, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko mboolem ko jariñu ci Sëñ Bamba la doon buuja ca sama roni tànk ca nga jariñ, waaye bunt ba man Ibra Faal maa ci teg sa tànk. Muy Baabul Muridiin, loolu lañ njëkk a defal ñépp. Loolu jar na ngërëm. Loolu sëñ Alsey Njaay la ko wax, jar na ngërëm. Wetuk saayir gii nag bi mu ñëwee damay delluwaat Daaru Muxti rekk de. Maa toog, Sëriñ Amdi Xadi Faal, jëwriñ Seera Faal ji toog, Alaaji Maam Cerno Mbàkke ma sëñ Cheikh Awa Balla yaa xafaar toog, gane si ko Daaru Bayre. Keroog man la sëñ Amdi jox kàddu ga maa wax. Alaaji Maam Cerno toog ci fauteuil bi, sëñ Amdi toog nii ci suuf. Mu ne ko sëriñ bi, sëriñ Amdi ne ko Faal, maa ngi mbooloo mu bare ko fekke nag, man ña ko fekke mat nañu junniy nit. Keroog ba Alaaji Maam Cerno ñëw, li mu ànd ci ay motaar mat na 10 motaar. Ne ko lii ma lay bëgg a wax, Alaaji Maam Cerno ne ko lii ma lay bëgg a wax, Cheikh Awa Balla ma ko wax. Te Cheikh Awa Balla nee na Cerno ko ko wax, lu gën a wér loolu daa mën a am. Alaaji Maam Cerno bu baax mii. Te lii ma lay bëgg a wax, Cheikh Awa Balla ma ko wax, te Cheikh Awa Balla ne Cerno ko wax. Ne Cerno ko ni keroog ba Cheikh Fall ñëwee ci kër Sëñ Tuubaa ca Mbàkke Kajoor, nee na ci falama fekk. Ne bi mu ñëwee waxtu wanu fa jëkk fekk mu julli timis, nee ñu julli timis ba noppi, la ca topp mooy waxtu reer. Alaaji Maam Cerno nee na ndax mi muy Yàlla na ma yàgg a dégg nag, Yàlla defal ko fan wu gudd ko defal na ko, moo tax te tam tëj ci télévision laay waxee. Nee lanu jëkk rëtloo, nee maam Cerno Birahim moo wax si suñ si Awa Balla ni ko lanu jëkk rëtloo ba reer jotee, ñu ne mu ne woo leen gan gi ñu reer. Nee bi ni ko nee gan gi sëriñ bi ne na nga ñëw nu reer. Nee lanu jëkk rëtloo dane Yàlla tere ñu reer fatu. Saa maam Cheikh Fall reer lii munu indil muy xitma, Moom mu daal di wane li ko fi indi ak li muy jàngale si moom. Professeur bi mu doon li muy jàngale si. Te boobu jébbaloogu ci sëñ bi ndax mooy bis bu njëkk ba.
Kon ñëw rek jébbalu.
Déedéet, ñëw rek jébbalu de. Loolu ci timis ga la. Nee na nu reer fatu Alaaji, ndax dama ci lu yokk, ndax xam naa gaañi ay nit yàlla lañu de, ñime wuma leen. Bu ko déggee dina xamay wax. Alaaji maam Cerno ni sëñ maam Cerno Birahim mu mag mu baax ma ne ko ñu reer fatu. Saa maam Cheikh Fall reer daal di tàmbalee buub kër ga. Ma waxaale ci sëñ Ngunda Fall mii nee na ajjuma jii di ñëw la ñu bëgg a setal pencu maam Cheikh Ibra Fall mi ak li ko wër. Loolu la maam Cheikh Fall jëkk a defal nag, moom la jëkk a defal sëñ Tuubaa. Alaaji maam Cerno nee si aw bala ko wax. Nee maam Cheikh Fall reer buub kër ga ba mu set wicc, mu songo ndaaya. Te nee na booba ay déeg la ñuy am ak i seyaan, booba teeni ciment yumbul. Nee maam ci Ibrahima Fall root ndaaya yépp ba ndaaya fees del. Alaaji maam Cerno nee na ba ñu xëyee, ci Awa Balla nit ne ko ni ko ba ñu xëyee jigéen ña kenn ku nekk songu sa ndaa fekk mu feesa kom ndox. Ñu bàyyi ba sëñ bi xëy def ay lawraatam ba xëy, ñu ne ko noonu de Mbàkke danoo jaaxle. Mu ne ana lu leen jaaxal? Mu ne nun ñëpp kenn ku ne da nga daan jóg ca ci njël, maanaam root sa ndaa ba mu fees del ci seyaan yi ak déeg yi. Tey jii nag dañoo xëy kenn ku nekk ubbi sa ndaa fekk ko mu fees. Moo tax ñi ma wunu koo jëfandikoo ndax xamul lu ko root. Ne ko baax man ngeen koo jëfandikoo de, man ngeen koo jariñoo de, damaa yaakaar ne ngeen am gande, damaa yaakaar ne ngeen am gande. Kon maam Ibrahima Fall li mu jëkk a defal Sëñ Tuubaa mooy buub ba fépp set wicc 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 wicc, mooy baabul muridiina. Set wicc googee nag moo boole xaqiiqatu ak shariatu, mu leer nañ set wicc. Ba loola amee tam mu root ndaaye ba ñu fees dell ku maran ci yàlla mën a naan. Lii la jëkk a def. Loolee nag Cheikh Sidi Muxtaar xalifa général wax na ci, wax na ci, yal nañ ko yàlla fayal. Maam si Ibrahima Fall 4 fan la ñëw ca weeru koor wa. Ba mu ñëwee 4 fan ca weeru koor wa, waxanteeg sëriñ bi dafay xëjut ndax sëñ baari mi daa war a waxtaan. Waxanteeg moom la mu waxante baat ba nga xamante ni mel ni bu ko sëriñ bi teel la feeñu, mooy dama bëgg sëriñ bu ma yóbbu ca yàlla. Loolu sëñ bi si rox na ko ci men baaxul xadim. Loola sëñ bi ne ko su ma gisan sëriñ bu ko man dooma ca jiitu. Daa di fatu ba ca 9 fan ya sëriñ bi génnaat, saa man Fall waxaat ko loola. Sëriñ bu ma yóbbu ca yàlla, ma yegg ca yàlla, sàkk ca leeram ya leer gu ma faxase lënd yi bindee fii woo ma leen ba tàbbali aljana. Sëñ bi waxaat ko la ma ko waxan. Ñu dem ba ca 20 fan ya, moom nga dégg si Moussa Ka boo déggee wax wolof ci luxatu olofiya da nga xam ni kon tàmbaliwul tey. Ma wax la mbir ma ndax mu wóor. 20 fan ci weeru koor, bisub dibéer nag la mbir ma wóor. Kon la jiitu wóor woon, nangu luñu ko woon njëbal ga. Bisub dibéer nag la mbir ma wóor. Ko baax ne ko man de damaa topp tànk bi yàlla ba mu su ci sa dënn bii, génneel ma ko. Waxu ko génneel ma ko, ma dem na génn rek. Ku baax ki daal di jaayanteeg moom. Kon 20 fan ya ca la jaayanteel, mu nangal ko ak njébbal. Boo demee ci mindu ba xëy de wax sëñ Basiru ni bañ génnee mbooloo ba dànd, ànd nag Sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall ñu wax ba toog, ànd waxaat ba jóg, ànd waxaat ba toog, ànd waxaat ba jóg, mu nangul ko njébbal ga. Kon 4 fan yële ñëw, waaye na nga xam ni borom Tuubaa moo si Maam Cheikh Fall jënn jëmm lañu. Ndax fii mu ne da ngay dégg sëñ Musaa Ka am ñaari woy yu mu woy: xarajtu yow ma sabti raabi i safar. Sëñ Tuubaa ko bind. 4 fan laa génne Mbàkke Baari di jëm ci géej gi.
Dellu wax ni xarajtu yow ma sabti saamini asar, 18 fan laa génn dem ci géej gi. Noo koy dégg? Borom Tuubaa moo jaayanteeg Yàlla ba Yàlla nangul ko ci raabi safar ci 4 fan ci Mbàkke Baari ga ci Jolof. Saa borom xamal ko ne ko kon nag da nga daal di génn kër gi bis ni ki tey, duggal ci kër gi araam na la. Borom Tuubaa daal di génn kër gi ci kër ga ci Mbàkke Baari, daal di jël ay gaalam def ko ca jàkk ja, daal di génn raabi safar muy bisub gaaw, dem ba bis ba del siwaat ñeent boo ca tegee juróom-ñaar ñaata la? Mu léegi nag mi ngi dem biir Jolof nag di wër di siyaaranteeg nit Yàlla yu baax yi, di ñëw nag biir Mbàkke Baari, waaye ci jàkk ji la yem, duggatul ci kër gi. Raabi i safar kër gi la génn, raabi i safar kër gi la génn, waaye génnul dëkk bi. Waaw, 11 boo ca boole dolli juróom-ñaar ñaata la? 18. Muy ñaari ay bis nag ci la dugg a génn nag Mbàkke Baari nag dem ci tukki ba mag dem ci géej gi. Mu ne kon xarajtu yow ma sabti raabi i safar kër gi la génn ci Mbàkke Baari, dina ñëw ci penc mi, dina julli ci jumaa ji, dina wër Mbàkke, waaye nag saame ni asar nag ci la génn nag réew mi nag dem kii. Looloo dal maam si Ibra Fall ci diggam ak Serigne Touba, ci bi mu ko gisee ak bi mu ko nangu njébal. Kon Cheikh Mamadou Lamine noonu kon nu delloo kàddu gi ba kàddu gi delsi. Ridan wa rahmatan minallahi ba di xëyra mina dunya wa ma fiha jami amin.
Macha allah, macha allah, jërëjëf, jërëjëf Baye Moustapha Seck Baye Fall ci leeral yu am solo yi nga xam ne indiwaatal nañu ko, muy bind boo xam ne jàngaat nañ ci bu baax a baax ci liggéey bu rëy bi nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall liggéey na ko ci kër Cheikhul Khadim. Ndax bi mu fa ñëwee, ni mu ko leeralee rek, bëri na loo xam ne mi ngi fa daan am ci kër gi, waaye bi mu ñëwee jàngale na, nekk professeur boo xamante ni wan na leen ne nii lañ war a taxawoo suñu digganteeg sëriñ bi, nii lañ war a jëflanteeg suñu digganteeg sëriñ bi. Loolee mu nekk lu rëy a rëy rëy loo xam ne moom maam Cheikh Ibrahima Fall da koo jëfe ba pare jàngale ko ci kër Cheikhul Khadim. Loolee nag liggéey la boo xamante ni jural na ko ak ngërëm, ngërëm loo xam ne ngërëm lu rëy la. Loolee nag moom lañ bëgg a ñëw ci Baye Bara Mbodj. Baye Bara Mbodj, Baye Moustapha Seck Baye Fall ni mu ko leeralee, nga xam ne ñëw na ci liggéey bi nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall liggéey na ko ci kër Cheikhul Khadim, nga xam ne liggéey boobu tey moom moo ko jural ngërëm li nga xamante ni Cheikhul Khadim jox na ko ko. Tey boo ñu doon leeral ngërëm loolu, naka lay demee ak ngërëm li fan la amee woon?
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Alhamdu wal mathu bi kulli kamal wala yastaxiquhu ala al haqiqati xayrullahi rabbil alamin. Wa rabbuhum wa sayyiduhum wa malikuhum wa muslihu ahwalihim xaalan wa maalan fadlan min ula wujuban alayhi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ku baax ki Cheikh Salih, noo ngi ñaan lu jiitu suñu wax Cheikh Bassirou Fall alquran, sunu borom dolli ko ay leer ak mboolem ñam fa nekkal, dolli leer it kilifaam gi mu déggoo lan te muy sëñ moo Cheikh Modou Aminta Fall, yàlla na leen Yàlla dolli ay leer ñoo ña fa nekk ñëpp, te sunu borom jàppale sëriñ Ngunda mi nga xam ne moom la Yàlla dogal sëñ Cheikh Bassirou Fall def ko muy wuutaayam, mook ay rakkam ak taalibe yi, sunu boroom jàppale leen ba ñu mane ko no kowe seen njort ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin. Di ñaanal seen njaboot gi it nag, njabootu Cheikh Ibrahima gépp, Yàlla dolli leen jàmm, dolli nu ko, dolli ko mboolem jullit yi leen di jàmm. Waxtaan ci Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall daa mel ni daa war a yomb, waaye nag yombul, ndax ay martaba ak wilaaya dañu ko romb, ndax ay nit lañu woon te ay nit lañu fi nekkalan, ay nit a leen fi jiitu woon. Waaye bi ñu dikkee nag seenu doxiinu jamono ci nañu doon wute Yàlla, ñoom ñaar dañ cee bariwul moroom. Wut Yàlla mooy wut ngërëmam. Yàlla di su jóg rek ni ko dama lay wut, da ngay def lu tax mu gërëm la door laa jox boppam. Te it bala laa gërëm dana wirif sa xol, bu ci tomb nekkee bu dul moom du dugg, ndax du fi xaj.
Waaye lu dul moom bu génnee ba moom mu xam ne xaj na fi, bu fi duggee moo fay nekk ba ko la ko jiiñ du juum te du am bakkaar. Waaye ñu bare seen ngëm daagul foofu. Ginnaaw ñëpp jàngkat yi jàng nañu ni Yàlla moom moo bind lu kenn xamul. Dellu waxaat ni nit a ko gënal ci lim bind. Wala xad karam na bani aadama wa amal na am fil barri wal baxri. Bu ko waxee ngay doomu aadama, sa xel mu gàtt ni man wala ñàkk a xam bu mu tax ngay weddi daraja yi ku ñuy darajaal te Yàlla darajaal ko. Fa sa xam yem na nga fa yem rek. Boo fa yemee ni xawma ko, ndax ñaar yi dañu ni ñoo bokk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ne xam-xam laa adri ca la bokk, xawma, ndax matale yonent bee ko sañ ginnaaw Yàlla boromam, te dara wax ne loolu xamaguma ko. Am det yonent bi alayhi salaatu wasalaam li ko Yàlla tànn tànn ci biir xeeti jaamu Yàlla am ngërëm ya ngërëm rek la doon wut, mu xam ne tànn nañu ko, waaye ki ko tànn gërëmagu ko, ki ko tànn waxagu ko ne ko gërëm naa la di, te ko ni yaa ma neex, lu waay bëgg ci man ci yow lay jaar, man ci rasul faqad ata Allah, ku la topp yow yonent bi topp na ma, waaye néew gu ko waaw góor ndax sonnagul. Bi mu demee nag ba xam ni wut ngërëm moo ko war, mi ngi tàmbalee ci muñ. Dañu ne sant gën muñ, jomb gën rus. Sant moo gën muñ, jomb moo gën rus. Ñu ne lu tax sant gën? Mu ne alhamdulilahi rabbil alamin amatan la. Ko amul làmmiñ te luwoo mën nga ko, kooku cant la. Waaye xaasatan a tax cant gën. Fekk lu la kenn santul te mu am njariñ, nga def ko ba ñëpp jariñu ca, ci sant Yàlla nga yéene ko ca, santa ngoog. Ñu ne jomb gën rus. Ñu ne waaw. Mu ne rus moom bu fekkee moom ngay wée, ki la tax a rus boo ko gisatul di nga def li ngay rus. Waaye boo jombee nag sa diggante ak sa borom lay tàmbalee.
Dëgg la.
Danga naan sama der bii jomb naa di def lu loo xam ne li gënalul Yàlla, ndax mënumaa def lu mu xamul. Kon ñoo nit ñi foofu la ñu war teg seen tànk. Yonante bi nag foofu la jëkk a tàmbalee, jombale boppam lépp tere Yàlla, jombale ko boppam. Dëkk nag ci sant Yàlla mu neex ak mu naqari, ci jëf ak wax. Xanaa xaw na ne bis bi sëñ bi bisub cant la. Bisub cant bii bu fekkente ni jëfee su ci waxee su ci nu ñuy sant, ah, jëf ak wax lay àndal. Mu ne nag kon Cheikh Ibra ginnaaw moom dañu ne nun li nu xam ci moom digganteem ak Cheikh Ahmadou Bamba bariwu ci morom, waaye daa am lu nu Sëñ Abdou Lahad jàngalan. Cheikh Abdou Lahad dane war na noo sant Serigne Touba. Ñépp ni ko waaw Mbàkke noo ngi koy sant de. Mu ne ndax defal na lu tax kenn bëggul di sa morom.
Dëgg la.
Wax bu yaatu la. Defal na lu tax kenn ku ne defal na lu tax bëggoo di sa morom. Gis nga fii mu ne boo demoon Njóobeen, buñ la waxee daraja yi la fa Sëñ Touba def ba tax ñu sant Jóob te di seex, boo ko jëkkee dégg doo dégg doo génn, danga naa fii doy na. Nga dem Njaayeen noonu, nga dem yenne noonu, Sëriñ Tuubaa mel noonu. Tey nag ci Cheikh Ibra lan ne bu ñu dégg dara ba defee ne danoo faa di ko kenn. Cheikh Ibra amul morom.
Wér na.
Cheikh Ibra mooy ki nga xam ni noonu Cheikh Moustapha wax bi mu dikkee ci Cheikh Ahmadou Bamba, na mu fa dikkee ak na mu tàmbali fekku ko fa. Keneen ku dikk boo deful noona nekk goo fa. Keneen ku nekkee foo mën a ne boo deful ni Cheikh Ibra defal nag Serigne Touba topp goo kooka te doo fa amagul njariñ.
Dëgg la.
Am net waaw, Cheikh Ibra la ñëpp di roy. Bi mu dikkee moom dama la ne moom la ñëpp di roy. Boo déggee Cheikh Ibrahima Diop almas ar ni Serigne Touba in lam yakun li amalun li axirati Fa inna baka kaafin wa wali saado. Jàng ak juleeg woor, asaka ak dem Makka ak saraxe, lu ma ci mën a def aw ma ci yaakaar. Ñu ne ko loo am yaakaar? Mu ne bëgg gii ma bëgg Serigne Touba doy na ma bu yóbbal yomal xiyam. Fekk ne Cheikh Ibra Fall naan bëgg. Bëgg Cheikh Ibra da koo naan. Dégg ngeen ñu wax ni moo jëkkat fekk Serigne Touba di jàpp mu di ko dékkandi di naan. Gis naa fa mu ko bind. Te Serigne Touba ne ci moom laa ko mas a gisee, waaye mosuma ko dégg fenn, te it mosuma ko jàng ci benn téere. Ci Cheikh Ibra képp laa gis muy dëkkandu am njàpp di ko naan. Lu ko waral?
Bëgg.
Ak bëgg. Bëgg gaa ko ëpp doole. Te bëgg gu yiw lay bëgg nag, ndax Cheikh Ibra daawul def yi fi dof. Waaye nag nit ñi boo tàmbalee di def loo xam ne xamuñu ko, mën nañ laa jiiñ dof mbaa ko wéradi. Am déet?
Wér na.
Lu waykat bi wax: xat baaya as sayxa xitman xaadiman fatinan, xaadiman fatinan. Nga xam ni yendoo liggéey, fanaane root, di tudd Yàlla, sant Faal, di wuyoo Mbàkke, am doole te doo xeex, góor yiw te doo tiitaru, bari xam-xam te doo làkki arab, liggéey man koo am tamu am njëriñ, nga jox ko sëriñ yelwaan dunde, teg suuf sëriñ ca kaw, toog fa suuf, loo baax la jox ko te ne ko yaa ma doy sama digg ak sama borom. Cheikh Ibra ko jëkkee. Am déet? Bi mu ko jëkkee nag, kii ne xat baaya a sayxa, Cheikh Ibra jaayante nag sëriñam, xaadiman fatinan, di ko liggéeyal guddi ak bëccëg, waaye liggéey bu ànd akam xel. Xaadiman fatinan. Waaw, léegi lu tax muy liggéey te ànd akam xel, te dëkkee liggéey te du te kenn waxu ko ko, waaye li muy def dëppoo naag lu Sëñ Tuubaa bëgg. Yëpp xëy ridaa u da doon sàkku ngërëmal Sëñ Bamba, te Sëñ Bamba ku mu gërëm Yàlla gërëm na la. Wa an u yamilul kulafa, mu yenoon ko mboolem lu war a metti aw yaram. Gis nga marta ba àggul ci xaddi néeg ci wilaaya. Am déet? Bu dee baatin ak xam-xam bu biiree, yonent bee ko ëpp la ñëpp, te musta def xayma ci wilaaya. Ak wilaaya mu see def néeg bu mu tudd nit a koy def rek mu dugg ca biir. Moo tax mu ni yab xiiri daaw da ko doon def ngir sàkku ngërëm man. Wa an u yamilul kulafa, mu yenul ko mbooleem lu war a metti aw yaram. Daggi gayet, wuti jiiñ, samp ay néeg, bale, wut ay basang, wut ay satala, rootim ndox, lal ay basang, boole ko tudd Yàlla, te fu nar a tax nga setal ko. Xaadiman fatinan, ngërëm rek la doon wut. Wa an yamilul kulafa, ñu ne ndax am na ko? Mu ne waaw waaw. Wafaahu isduru o zaminu muntasirun fa ahkama nasma bi taqdimi muxtarifa. Cheikh Ibra kenn du moom. Ah, dafa matale ni mu toppee Cheikh Amadou Bamba. Commencé jébbalu, bu ñu la seexale da ngay dem sa yoon. Am déet? Te it jébbalu gu mel ni ku Cheikh Ibrahima Fall bi mu ko defee la ko ñu bare di defee ni mu ko defee woon. Am déet? Bi mu ko defee ku dikkati noonee ngay xool def ko, seet ni muy toppe nga toppe ko, ni ngay muy joxe addiyee nga di ko ni joxee, ni mu wegg Serigne Touba nga di ko jàng. Waaye Cheikh Ibra ko la ku dégg kenn ko la ni Cheikh Ibra diwoo ko jàngal nu muy topp sëñ bi.
Doo ko gis.
Ak sëñ Moussa.
Gisuma ko fenn.
Kenn du la ni nii diwa ko doon def bi Cheikh Ibra dikkee di def noonu. Ah, mu ne kon nag wa fa diru o zaminu muntasirun fa ahkama nasma. Cheikh Ibra gën a xere ñi nu muy nosee aw yoon ba fii mu nekk nag. Dañoo wax ni kër gu nekk ka fa jiitu bu ba demee ñu tànn ka fa sës. Cheikh Ibra ko liggéey de. Fa ahkama nasma bi taqdimi muxtarifa, ci jiital koo xam ne ku ñu xam lay doon, te jiitu ga du cuus, noonu lay demee. Am déet?
Wér na.
Bi taqdimi muxtarifa. Te it nag yi mu ci raqa u min baadi ma rabba u mut ifoo bi ma bi im miya il xëy bi xat xarafa. Ca la Sëriñ Tuubaa jaare nag xam ne kii yéege ko jot na nag.
Bi mu ko yaree ba noppi nga xam ne moom mel na noo xam ne ku dikkati boo ni melul doo dem, mu doon ko yéege nag teg ko fu kenn nekkul. Cheikh Modou Falilou Fall radiyallahu taala anhu moo ma ne woon Cheikh Ibrahima mii digganteem ak ko tedd ki boo ko gisul ci mbindum ko tedd ki bu ko jéem a waxate. Loo gis Serigne Touba def ko rek mbaa mu wax ko, boo doxee tuuti gis ko ci xasida Serigne Touba Cheikh Ibra def ko. Waaw, ah ndax am na woy woo xam ni ay woy, waaye moo wax rek woy wenn woy. Boo demee ca Muxaddimatul Amda fi Musayel Miftah, lan moo waral kàllaami wa niyaati wa fihli tawajjaat, ñu ne ko fan, mu ne ilaa man kafaani soo a wa durra wa sakka. Yett yi nga xam ne ku yàlla bind moom nga am, ku yàlla bind rek nit koo gis yett képp la am, ñeentul, te yett yooyee mënu koo ñàkk maa kon doon nit. Ban ak ban? Wax, wax, yéene ak jëf, dara ñeentelu ko. Serigne Touba nag ni ku dul yonent bi alayhi salaam maa la gën a bare wax fopp te gën le la ko. Ku dul yonent bi alayhi salaam maa la ëpp jëf fuuf gën le la ko. Ku dul yonent bi alayhi salaam tolluwul ak man yéene maa la ko ëppale. Neel yooyu yëpp nag dama ko dajale la ca gën ma jox ko yonent bi alayhi salaam addiya. Nu Cheikh Ibra def? Ma ne nu Cheikh Ibra def référence la. Référence su Serigne Touba rek mooy Cheikh Ibra. Cheikh Ibra léppam la jox Serigne Touba. Waaye bi mu ko joxee it nag dégg nga li mu ni da ko cee am. Kàllaami wa niyaati wa fihli tawajjahat ilaa man kafaani soo wa durra wa sakka. Samay wax, sama yéene, sama jëf jox naa ko ki ma fegal ay lor ak i ñaawteef, mu yonent bi alayhi salaam. Mais ba ma ko joxee nag ma jox na ma yett, jox na ma yett kat.
Ñett yan?
Kenn du Cheikh Ibra Fall. Cheikh Serigne Touba dani bi ma joxee sama yett yi yonent bi alayhi salaam jox na ma yett yu ko wuutu. Ñu ne ko yett yi ban ak ban la? Mu ne fegal na ma ay lor. Kafaani suu'a, fegal na may lor, ay ñaawteef. Ne bi ma jógee ànd ak noonu yàlla yi, lu ñaaw lu ñu bopp lu ñu xëpp rek ci sama kaw la jëm. Waaye bu pënd ba wuree rek ñu seen ma sama mbir gën a rafet. Ah, lu bon lu ne te ma war a mën a jël bakkan def nañu ma ko, waaye bu ñu noppee rek sama dund gën a neex. Sikki sàkka taqale nañu ko ak man, lu ma wax yàlla dina ko def. Sëñ Tuubaa nee lu ma wax rek yàlla dee ko def. Isaa katabtu aw xaraxtu arfa ustumunantu daxu saakal arfa. Ma bindee mbaa ma jàng araf woowu ma bind mbaa ma jàng ko, la mu ëmb bu dee lu may laaj jot naa ca, bu dee lu may dàq dem na te dootul delsi. Koko ci wóotu Cheikh Ibra ko liggéeyal ba am ko. Cheikh Ibra musta wax lu amul, musta tàmbali léegul, musta jëm fu mu yëgul. Lu ma sa wax fi Touba rek loolu la ñuy gis ba tey. Ba ñu liggéey ma dal foofu seen yët ko lu mu wax, ba mu ko xoolee jàng ko bàyyi mu taf ko ci dënn bi ne sëñ Bamba ka mën a ñàkk. Ñu ne ah moom dem Faal kon jërëjëfati. Mu ne ah waaye daa am lu may ragal ci ñag bi. Ñu ne ko Faal looy ragal ci ñag bi? Mu ne damay ragal ni liy ruur tool bi ci biir tool bi lay juddoo. Loo fi dégg rek mu naqari sëriñ bi, ñi fi dëkk ko fi def. Waaye jàmbur mënut a dugg def ko fi te fajunu ko. Kon moom xamoon na Cheikh Ibra, xamoon na Sëriñ Touba, mbaa boo xam na ci lu bari. Mu dellu waxaat moom Cheikh Amadou Bamba, kon lee dégg nga ni ko Serigne Touba amee, noonu la ko Cheikh Rafal amee Serigne Touba. Daa fab léppam jox Moustapha. Moustapha defal ko loo xam ku deful nu moom doo ko am. Cheikh Ibrahima Fall mi jël léppam jox ko Xaadimal Moustapha. Xaadimal Moustapha taf ko ci boppam. Boo nee sëñ Bamba te tudd ko Cheikh Ibra, yaa ngi yàq say wax. Ñamu amul xorom la. Ñamu amul xorom ko docteur bu la nee bu lekk te xorom da ngaa wéradi. Ah, Waaye ku wér docteur du ko tere xorom. Cheikh Ibra mooy xorom si.
Baye Bara, Ngërëm li fan la amee woon?
Fall.
Ngërëm li fan la woon, fan la woon?
Ngërëm li de taarix doom ñaare. Ñaaka naka jekk da daa juyoo. Daaru Salaam gii wax nañu ne fii la ko Cheikh Ahmadou Bamba gërëme. Waaye ba mu ko gërëmee it wax nañu ne Cheikh Ibra moom daa yenuy loxoom. Daanu jëlu métti ba ñu wax ko sëñ mu mag bi, mu woowaat ko ni ko Ibrahima lu mu ne ko damaa xam ne la ma la fekkan damaa gisagul nga bàyyi ko, taman nga bëgg maa bàyyi woo bàyyi loolu li ma fi nekkee woon. Nga xoola kook fa mu gis rek, xam nga bu doon baara mbuyum day daal ferenkalaay moom. Waaye moom nee na ko li ma la fekkan da nga koo bàyyigul, te yaa ngi may bàyyi loolu li ma fi indaali woon ba am sa waaw góor. Ku ñuy wax Fat Fall, soxna Fat Fall Astu Mbeng, mi ngi nekk Dakar. Lii may wax man naa am Serigne Fallou Fall dina ko déglu, yal na ko Yàlla yàggal yàggal ci kaw suuf, moo ko rakkam ñu Cheikh Moussa Fall. Sëriñ bi dama fa daa yónni. Soxna Fat Fall Astu Mbeng mag la woon, waaye Cheikh Ibra ko yar. Danoo dikk toog mu ni ma sëñ Baara de dinaa la wax loo xam ni yow di nga ko man di nettali, ndax Cheikh Ibra ma ko wax maak samay morom. Ma ne ko ah, mu ne ma xam nga maam Cheikh Ibra bi muy dem Ndar daa ñëw ay téere am ràng ak téere yi loxo. Ne Cheikh Ibra toog ba yaa mu ne doom ma ñëw wax leen loo xam di ngeen ko mën a waxtaane. Ne daa dugg ci biir génn, daa di fab ràng yi da gàccoo ko nii. Xam nga yére téere yi ñoo ñëwee ay sagar, nga ñaaw ci lu bare bon teg ko ci kaw yére ni, xam nga day mel ni ku wéradi la. Mu def ko ci loxo it nag. Bi mu dikkee toog ma ne daa diree daa ne ko moom maam lii nag, mu ne ah nuru leen yëfi nit de. Ñu ne ko ah déedéet maam lii de du yëfi nit. Mu ne nii laa demee woon Ndar ngir bañ ñu teel maa xam, kon du ma def la bëgg. Waaw, nii laa demee woon Ndar. Ne bi may dem, ne damaa dem ba ci yoon ma ñu dab ma ni ma kay wuyu. Ne bi ma dikkee la dama sëñ Bamba ni bul jawal Ndar, jaaral jaara door a dem Ndar. Ndeke booba ci mag ñi am na ko ni Cheikh Ibra mais la nga ko yan ëpp na. Bu demee Ndar kat du ëpp, dana ëpp, na jàdd ba ca kanam mu door fa àgg, mu door a jaar jaara. Soxna Faat Fall Astu Mbeng moo na ko nettali. Maag sëñ Fallu Fall mais mu sëñ ma Lamine Fall mag la woon moo xam dafa maa waxoon ni ma damaa bëgg nga ñëw yendu fi, indi sa ma ñettoo ma wax la li ma Cheikh Ibra wax muy lu wér, ndax moo ma ko wax ma ànd ak sama sago tey magam jëm. Aha. Daana wax ni nii leen sëñ Modou Binta Fall bu ma faatoo bu ñu yeexee ñu suul ma Ndakaaru. Ndaw lii sëñ Saliou yoon dinaa ko wax ni ko ne sëñ Saliou na gaaw, waaye Yàlla dimbali na ko ba indi nañu ko, jaar na ca kër gi ñu door ko yóbbu Touba. Bi ma bu ko Sëriñ Touba gërëmee, ngërëmal sëñ Touba muy ngërëmal Yàlla de. Sëriñ Touba ku mu gërëm Yàlla la gërëmal boppam. Ngërëmal Yàlla sax dama la ci wax tuuti bokk far benn yoon. Xam nga dañuy wax ni borom xam-xam yi li ñuy bari le bari le, xam-xam taxuta am ngërëmal Yàlla. Ñett ñi dañoo ànd de. Kii di aalim kullu fannin, kii di waliyu kamaal, kii di borom ngërëmal Yàlla te feru li ji. Ñu bokk benn néeg, jox leen reer ñu reer, ñu jox leen ay satalaak si jaada. Ñu jekk ba ñépp tëdd, borom ngërëmal Yàlla mu daal tëdd ca kaw di nelaw. Waliyu yi moom kamaal na, waaye léeg-léeg mu jóg rek, léeg-léeg mu tëddaat. Aalim ji moom daa fanaani nafi la bi guddi gu soree lool, waliyu di ju di xool waaje borom ngërëmal Yàlla la kat mi ngi xaran. Waliyu wi di ree, kii julli na mënatu la julli, mu sëlmal ni ko aman kat maa ngi jégglu, nun ñett noo nekk fii te du kenn kenn ku ci ne weesu ngay tooñ, te xam naa ne ñu baax ngeen, bu bon day am maa fi bon, waaye fer naa iji, te yow mii yow keppay ree. Ma bëgg laa laaj nag li ngay ree, bu fekkee sama julli gi moo awul yoon nga wax ma ko ma def, nga wax ma ni may def. Bu fekkente ni kii xaran ngay ree nga yee ko. Mu ne ko déedéet, yow borom xam-xam li ngay def aw na yoon, réew ma la de. Mu ne ko kon kii xaran ngay ree? Mu ne ko déedéet.
Man Iblis lay ree. Mu ne ko ah, man de Iblis jàng naa ko nag waaye gisuma ko. Mu ne ko ñëw na fi ay yoon. Mu ne ko lu muy wut? Mu ne ko repp la yor. Booru ko xee mu xàcc ko bëgg laa gor. Waaye waa ji ci lal bi de bu nee xureet rek Iblis dawaat ba géej. Woo ko sowaat di dikk. Mu ne ko moo lu ko ko may? Mu ne ko Yàlla da koo gërëm. Ki Yàlla gërëm du moroomam keneen ku Yàlla gërëmul.
Wér na, jërëjëf, jërëjëf.
Borom ngërëmal Yàlla ngoo ko.
Jërëjëf.
Loolu nag moom la Cheikh Ibra Fall daan doon wut ci Serigne Touba. Ba Serigne Touba xamal ko ni ko Yàlla gërëm na la akub yonantam. Man mii di Ahmadou Bamba gërëm naa la. Wa man tawasala, wa man tawasala bi aksihin fasal. Sëñ bi ku egg la mën a yóbbu fa nga jëm.
Dëgg la.
Waaye oto yi ku ci paan ci yoon wi di nga dugg beneen mbaa nga fanaan àll.
Jërëjëf, jërëjëf.
Am déet?
Jërëjëf, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf.
Ah, kon nu taxaw foofu ba ca kanam.
Waaw, macha Allah.
Kon bisimilah.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Baye Bara Mbodj ci fi nga xam ne fi la duggee sànq, mu am solo lool ci ni mu ko leeralee, nga xam ne ñëwaat na bu baax a baax ci ngërëm, nga xam ne ngërëm li nga xam ne moom la maam Cheikh Ibrahima Fall am ci Serigne Touba, ngërëm la loo xam ne mën na ne Yàlla suñu borom moom moo ko gërëm, ndax Yàlla suñu borom moo gërëm Cheikhul Khadim. Kon ku Cheikhul Khadim gërëm rek, Yàlla suñu borom moom moo la gërëm. Kon loolu dafa nekk lu wér, lu leer naññi. Kon loolu nekk loo xam ne lu am solo la. Kon mbokk yi, ñuy fàttali rek ne ñu ngi amal plateau bu spécial bi ci wàccaayu màggaluk maam Cheikh Ibrahima Fall édition 2025 bi, muy 17 fan ci rabiul awal di weeru gàmmu atum 1447 ginnaaw gàddaayu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu koy amalee fii ci Touba Mbacké. Loolee moom mooy waral jotaay bu am solo bi nga xam ne ñu ngi ciy fàttaliku bu baax a baax jëmm ju tedd jooj, di ñaan Yàlla suñu borom rek dolli ay leeram te it gën ñu ko fayal. Baye Moustapha Seck Baye Fall, ñu ngi lay siyaarewaat bu baax a baax. Léegi Baye Moustapha Seck Baye Fall, mu mel ni ni nga xam ne noonu lañ leeralee sànq, nga xam ne ñëw nañ ci maam Cheikh Ibrahima Fall ci liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéey na ko, ñëw nañ ci ngërëm li nga xam ne am na ko, ba loolee moom moo waral bis bi nga xam ne moom la ñuy waajal. Ñu bëggoon nga ñëwal ñu ci taarixu bis bi ci tënk, maanaam bis bi nga xam ne moom la ñuy màggal muy bésub ngërëm li, kañ lañ ko tàmbalee màggal ba ni mu agsee fii?
Waaw, sama xarit ba sëñ Omar Kan Balla Aysa day wax ni loo bëgg a xam te laajuloo cosaanam, boo sàgganee ñu won la ab sofaanam.
Dëgg la.
Sëñ Baara, jërëjëf. Ngërëm dara dañuy tollu, ndax sang bi nga tudd léegi, Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari yu dafa am lu mu ci wax. Mboolem nit Yàlla yi yëfi jaaran, koo ci daan tërbiye 40 at nga koy tërbiye mu doog laa mën a amal ngërëmul Yàlla. Bi maam si Ibrahima Fall di ñëw ci Sëñ Tuubaa nag, te la loola suppi ko goo xamante ne bett na waa jamono ñëpp. Ndax Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari yu dani ba mujj anta lasi shirta lil akwaani waasitatan tu'til jamia wa rabbul arsi yu'tika. Yow borom Tuubaa di mujj nga doon ki nga xamante ni Yàlla dootu jox kenn, na ko ñëpp dégg nag, Yàlla dootu jox kenn, yow rek la Yàlla jox. Waaye nag nun bindeef yépp nag yow yaa leen di jox. Anta yow allasi yoway ka nga xam ni serta mujj nga lil akwaani waasitan tan dox diggante bindeef yépp ak seen borom, yow Sëñ Tuubaa ni ko totil jamia bindeef yépp daal yow Ahmadou Xadim yaa leen di jox. War rabbul arsi borom arsi nag yow rek la yow lay jox, yow daal la Yàlla jox ngay jox gaañi. Bi maam si Ibrahima Fall ñëwee nag di sàkku si ngërëm, te 40 at bu génne ci dunduk doomu aadama day bari. Sëñ Tuubaa nag na mu teeroo maam si Ibrahima Fall ak maam si Fall pos bu mag ba mu indi ñëw na, waaye ngërëm la indiwaale. Na ñu diglu li ngay wax. Bi muy ñëw Mbàkke Kajoor ngërëm la indiwaale. Sëñ Ibrahima Diop almasara yu moo wax ni Sëñ Tuubaa anta lasi xattu lam tunqal lahu xadamun ila li rabbika turdihi wa turdika. Yow Sëriñ Tuubaa yoway ki nga xamante ni Nit mënta tuxal ndëggoom jëm si ci yow ni day jébbalu ji lu dul bala moo yëkkati ab tànkam Yàlla di ko gërëm ba noppi mu doog a yëkkati jéegoom bu njëkk. Mu doog am nga xam ni fa pas-pas ba mate ba mu ni yëkkat tànk bi la ko Yàlla roof ngërëmul Yàlla mu indiwaale ko doog a sàkku yeneen i ngërëm. Noonu naa la sànq sëñ Fallu Mbàkke noonu na. Baatub doy Yàlla daa indi turu jamono te indiwul jëmm ji. Sëriñ Fallu Mbàkke ne na ndax mos ngeen a gis ko am dërëm ba ni doy na? Ñu ni déedéet Mbàkke. Muy ndax mos ngeen a gis ko am ngërëmul Yàlla ba ni doy na? Ñu ni déedéet Mbàkke. Mu ni dërëm du doy àdduna, ngërëm du doy alaaxira. Borom Tuubaa maam Cheikh Fall bi mu ñëw ngërëmul Yàlla loolee nga xam te sa borom moo ko defal Sëriñ Tuubaa la indiwaale. Bi mu ñëw Mbàkke Kajoor ba mu ni yëkkat jéegoom bu jëkk jëm ci sëriñ bi lañ ko roof ngërëm. Mu indiwaale di sàkkuy ngërëm nag, di sàkkuy ngërëm nag ba ci bis bii Sëriñ Bassirou Fall alxuraan di màggal. Bis bi nag lay cosaan la. Wama sayidna wama kunna ngaay la ñu nekk. Boobu sëñ Abdou Sokor Fall moo fi doon xalifa. Cheikh Gueye ak Modou Gueye ay mag ak rakk lañ. Ñu nekk ngaay kër Cheikh Gueye. Sëñ Adama ñang wakkaana xakkan. Booba ay daanukat lanu di duus xasida rek. Ci laa miine Nuuru Daarayni bii kii 1978 laa ànd ak moom.
Est-ce que
Adama ñang wakkaana àqan daal di wax ni man de murit yaa ngi wax waaye dégguma ñu wax bis bi sëñ Tuubaa gërëmee maam si Ibrahima Fall. Te gërëme wu ko ci mbooy nag, ci bis la ko gërëm, ci barab la ko gërëme, te it ci bis la ko gërëm. Yàlla na ko Yàlla fayal.
Amiin.
Man nag tey nag xóot naa ci Daaru Muuti. Sëñ Adama Ñang mu sëñ ay dara Mbàkke jàmbaar ja. Sëñ Adama Ñang ne dinaa gëstu bis ba ñëw Tuubaa Faal gii. Mag ñi ne ko xamuñu ko, dañoo maandu. Mu dem gébb, ñu ne ko xamuñu ko. Mu ñëw Cees ci Baye Modou Bay Isaa, mu ne ko xawma ko. Mu daldi ñëw Tóngoor ci kër Baye, ci Baye Mor Ndiaye dàng. Keroog ba muy ñëw ci Baye Mor Ndiaye dàng, alkaati Bamba la àndal. Ku ñëw alkaati Bamba musul tënib alkaati. Aadama ña wakkaane akkan jënd saako ceeb yii di xool ya, xool yooyu nga xam saako ceeb bi siyaam bi bëri ko la daan def. Teg ko ci oto bu luyee oto ba Ndakaaru, ànd ak alkaati Bamba waaja kase. Musul tënib alkaatim, tëni complet. Ñëw dàng seen gii fu ñu wax Tonguur. Waxtu woowa añ nañu ba mag ña nekk ca pénc ma waxtu tisbaar. Mu ñëw ñun mu daal di gaari buntu kër Baay Mor Njaay dàng. Mag ña ni Mor Njaay ndawul bul wàcc na si buntu kër de, ndawul bul wàcc na si buntu kër de, xamal nañu ne sa làmmiñ wu réy wii deeñ la jàpp si. Baay Mor Njaay dàng daal di fëx. Sëñ Adama ñu ngi daal di cëpp ci oto bi daw dajeek Baay Mor Njaay. Baay Mor Njaay nga ko def ni loxo yi naa ko gaawee ma doom, gaawee ma, gaawee ma doom, gaawee gaawee ma. Sëñ Adama ñu naa ko Baay Mor taxawal, Baay Mor ñu daal di daje. Sëñ Adama ñang daal di yëkkati kayitu junni la ko nuyoo ni ko junni bii Cheikh Ibra Fall la ko jox. Baay Mor xaacu yuuxu ca kaw ni Cheikh Ibra Fall waxat na ma ko. Mu ne ko saakub ceeb bii addee Cheikh Ibra Fall, café gii ak suukar seeg warga yi addee Cheikh Ibra Fall. Keroog mag ñëpp ca lañu café. Mu ne ko leen laa doon laaj. Mu ne ko loo doon laaj doom? Mu ne ko ban bis la sëñ Tuubaa gërëm Cheikh Ibrahima Fall ak ban dëkk la ko gërëme? Baay dàng ni ko Baay Mor Njaay dàng ne ko ah Daaru Salaam di la ko gërëme. Bis ba mu ko gërëme nag xamal naa ko waaye faay na ma. Xam nga faay bu ko rek fàtte de, faay na ma. Waaye nag ku la ko mën a wax te mu dëgg, juróom-ñaar am na ca. Juróom-ñaari fan la doon ca weer wa, mbaa mu doon 17 fan ca weer wa, mbaa mu doon 27 fan ca weer wa. Fàtte naa weer wa nag, xamal naa ko ay faay na ma. Waaye nag ku la ko wax te juróom-ñaar amu ca dëgërut. Sëñ Adama ñang wakkaana xaqan. Xam nga nag lu way rii rii cër Sëñ ba Jaxate ne du yóbbaale ko cëru waay, ndax cëru waay ku bëggit ba fa. Moo tax bis bi sëñ Basiru Fall alxuraan moom ko.
Dëgg la.
Moom sëñ Adama ña ngit feeñal ko tey teel yóbbu Daaru Muxti. Daa dem Kawlax, bàyyi moon Njaay tomb deel dan daan ànd. Ab daanukat la woon, ne noonu mën nañoo jur ndax Seex Fall liggéeyal.
Waaye ne kee moom fa lee la fa jële moom.
Fi keelee la fa jële. Ca bàyyi moon Njaay dàng ni ko daal ko la koy wax juróom-ñaari da ci am. 7 fan ci weer wa, mbaa 17 fan ci weer wa, mbaa 27 fan ci weer wa. Waaye nag faay na ma, mënatuma ci wax lu wér. Sëñ Adama ña wakkaana àkkan dem Kawlax, bàyyi moon Njaay dàng ni ko maa ko xam.
Abdoulaye tom
Ba tuub, astafirullah, ma ni tuub naa laa wax. Tuub. Bàyyi moon Njaay tomb deel ne ko maa ko xam, ne ko maay bës sëñ ma Sàmba Njaay wàqi ba mu guddi. Ne sëñ ma Sàmba Njaay wàqi ni ma Moor Njaay, ma ne ko Faal. Mu ne man nag xam nga bis Sëriñ Tuubaa gërëm Seera Faal sunu sang bi. Ne man ko bëgg naa ko xam de Mbàkke nga de Njaay. Ne na sëñ ma Sàmba Njaay wàqi ne ko lii nga may defal, maa ko doon defal Seera Faal, maa ko defal di ko bës di ko bës ba yàgg mu ne ma Sàmba Njaay. Ma ne ko Faal. Mu ne ko ndax xam nga bis bi ma sëñ Bamba sama sang bi gërëm? Ne ma ne ko bëgg naa koo xam de Faal. Mu ni 10 fan la ma gërëm ak juróom-ñaar ci aw gàmmu ca Daaru Salaam, ca daara jox daaray Gooro.
Daaray Gooro.
Gooro mi ngi fii. Daara ya sa Faal dani ah daara jii doom gooro yi wurus, xam nga gooro mooy poids rek, poids wurus bu bari mën na ciy génne. Ñu jox ko suñ baaba sama sang bi, góor yi wurus mën na ciy génne doom. Ñu daan ko daaray gooroo ngoo. Nee na ci la ma gërëmee ca daaray gooro ci Daaru Salaam ci 17 fan ci aw gàmmu ama wa sësin. Booba la yoonu murit am 6 at. Wa sësin yoonu murit du ko fàtte, lislaam du ko fàtte. Ama wa sësin ca la Cheikh Modou Moustapha Mbacké alayhi salaatu wasalaam gane jamono. Ama wa sësin ca la Sëñ Fallu gane jamono. Maganti si Moustapha Mbacké 6 weer. Kee ca tam xarit wa, kee ca rajab. Ama wa sësin ci la borom Tuubaa sanc Tuubaa. Ama wa sësin ci la borom Tuubaa gërëm maam si Ibrahima Fall Babul Mouridina. Ngërëm lii sëñ Bassirou Fall alxuraan di ko màggal nag. Te naa la sëñ la sëñ Amadou Moustapha waxal rek. Lu noppee yées yées. Kon doomam ji yal na ko yàgg a yeesal. Ba loola amee, sëñ Adama ñu ñibb si, màggal ga jàmp. Ñu ni màgg bis bi nu xamee taarix bi de ak gàmm gi daa soriwul, nanu bàyyi ba déwén nu màggal ko. Ñu ah sëñ Adama ñu ni déedéet, noonu ko may rek nañ ko, ndax booba nun ay daanukat loolu boobu liggéeytu dul jànk si rek ne dañu liggéeyee. Sëñ Fall, xam nga ma leer sunu tër bi njàng xasida daana nu ànd ba reer ba noppi. Booba nag kenn ko sa morom du ko dindi, am ko yëkkati loxoom ni nag kenn ku nekk jàng 100 mu waaxibu doog a tëdd, loo gaaw gaaw ñu nodd. Am na bis maa ngi ko faat sëñ kii Jaañ, Moodu Mbàkke Jaañ, yal na yàlla yësal yërmandeem. Dañoo réer ba bëgg a tëdd, mu ne dama ne ñu ni diglu leen général, mu ne nag kenn ku ne jàng jëy sunub si ndiidi nga xel keroog laatu nu tudd ku ne jàng 300 si ndiidi ak 13. Booba kon fu ñuy jëlee xaalis? Lamp Nduur ñu def ko Kodde Nduur. Booba sufaru àll Alaaji Mbay Paala Tiwaawan la, taarix laa lay wax de. Daal di boobu moom am na dara, daal di ne nan dem bu ñu ñëwee Tiwaawan man dinaa teraanga tëral ko bis ba. Moo tax defi wuñu ko ngaay, ñu ñëw Tiwaawan, Kodde Nduur tudda daal di tudde boppam Lamp Nduur, daal di jënd aw béy wu jigéen. Ñoom lañ jëkk ci banque bis bii. Ca déwénte sëñ Basir Fall alxuraan ñëw fa. Kodde Nduur moomee wàccub liggéey, ñu ni bis bi nañu ko yóbbu kër Moodu Gueye.
Fekk Modou Gueye mu baax mii at mu ni sëñ Bass da ko daan indil defal nganam ngir da ko sant te gërëm ko. Damaa juum, Cheikh Gueye, Modou Gueye dëkk Ngaay. Si dégg nga, Cheikh Gueye mag ak rakk lañu. Ba ñu ko fa ñu indi ko fa, ñu ni sëñ Bassirou Fall alquran bis baa ngoog, ndax bis bii xubu xël la, xubu xël rimb na gémmiñu tef, maanaam xubu xël xëjul ci gémmiñu tef, ab tef muy mbiisu ndaw. Sëñ Bassirou alquran saarix ba laa taqtuloo say a bi xëyri his nii li xabuli sax yi daldi ne man nag duma xalifa général Baye Fall, kon dinaa ci jël laaj ndigal. Ba mu ñëwee nag sëñ Moodu Aminta Fall ni ko kon bis bii jox naa leen ndigal, yow la ko sama am féetale sa bisa ngoog. Jële ko daal di ko jële sëñ Moodu Aminata Fall moom sëñ Bassirou Fall alquran di màggal bis bi, di ko yóbbu, di ko yóbbu ba yóbbu ko foo xamante ni xel daju ko. Sëñ Baara, sëñ Mbay lu mu waxan, sëñ Mbay Jaxate lu mu waxan, dañuy sëñ bi damaa ŋàbb naaw ak man dal ak man fo raw xalam rawum xel, ma raw xel raw xalam dal di jiitu nag bëri woon. Sëñ Bass ba mu nee cas bis bi daa na sëñ Bass alxuraan daa naaw ak bis bi dal ak bis bi nag fo raw xalam rawum xel raw xalam. Sëñ Bass daa nag raw xel raw xalam nag daal di jiitu bëri woon. Loolu mooy cosaanul bis bii. Kon nag ñu di ko defee Tiwaawan ga nga xamante ni fa la ñu ko sosew, di ko fa màggal, wane fa Seera Faal ba ñëpp xam ne mooy Seera Faal. Bokki jullit ya fa nekk nen ñu ànd koog ñoom. Ba ñu ni yeew ba matee ñibbi géej, mu am ndigalul nag Serigne Touba Cheikh Mamadou Lamine ak ndigalul maam Cheikh Ibrahima Fall, mu jël bis bi indi ko Touba, ñu di ko dox ba tey. Kon Serigne Ngunda Fall moom Serigne Bassirou Fall alxuraan nee na bis bii bisum ngërëm la. Bisum ngërëm nag lu waay di wut te bëgg am loola da koy wute fu loola am. Fii nag bisum ngërëm la, mu amit la ca li fa xew de, nee ma lu ci xewaat du benn ngërëm la am de, ñaari ngërëm la. Ngërëm loole ba mu ko defee fi mu ko fiddliwaatee nag saa mam ci la Faal nga xam te ni bu doon liberté engagé na ñaari yoon libre, pàkk bii lañ ko mujj gërëmee waat la ko sëñ Tuubaa mujj gërëmee. Xamal nga loolu. Kër sëñ Bass alxuraan gii te muy ëttub Cheikh Fall bii, fii mooy daara ji ko sëñ Tuubaa mujj gërëme. Maa la ko wax, na ko ñëpp yóbbu. Ba mu ko gërëmee mu dem Ndar ni ko sëñ Baara waxe, te lépp di dëgg dafaa nekk. Loolu Baye Muudu Mbay Isaa moo ma ko wax, nee na te Baye Muudu Mbay Isaa ca mag ña la, sëñ Isaa Mbayee ko jur. Maam Isaa Mbay baayam ba mu topp Cheikh Fall sëñ Tuubaa wóoteegut. Baat bii ngay dégg bàyyi Baye Muudu Mbay Isaa ko wax Cheikh Ibra muy ban saam Fall daa ñëw ndànd bo ndax booba sëñ ko ndànd mu nga Ndar, wax Baye Isaa Mbay ne ko na nga jógee Njiñaax Faal dem sëñ ci Billi Faal te mu juddoo Njiñaax, mu daal rek ma gi nga ndigal ni mu mele laa taqtuloo say bi xëyr isni. Booba fa la juddoo, fa la sëmpi kër. Baye Isaa Mbay daal di tuxoo Njiñaax dem sëñ ci Billi. Naka mu sëñ ci Billi lépp fekk ko fa, lépp barke ba lépp mu ñëw dangante mante fa ñëw ndànd nag mu fekk ko ndànd ne ko Faal Njaga yaaram fa nga ma jëlee fa nga ma jëmee ko gën loolooy ba de yow ah. Kon waaw, xanaa bu ci kër gi ci ngërëm li. Léegi nag ba mu demee Ndar nag ba sama borom dogal mu am lu mu fa def. Sëñ Baara, alxaqu zabitun wa amal batilu fa in ala mbaa wa in ala fa saixun wa saafilu. Boo demee ca Nëju xadaal aaj. Mu ñëw sanc daara ji 1979, 1889, 88 la dem Ndar, 89 mu sanc daara ji. Men at mooy fa def 90, sëñ Issa, 90, 91, Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke sëñ Tuubaa gane jamono, moo gane jamono fii ci Touba ci doomi sëñ Touba yi 1891. Xanaa sëñ Modou Moussa Mbàkke 1888 la gane woon jamono. Na ngi dugg li may wax de, xam-xamee da cee baax. Sama Cheikh Fall am ngërëmul sëñ Touba ci at mi sëñ Moussa Mbàkke gane jamono, te moog Cheikh Mamadou Lamine ñoo bokk ndey ak baay. Cheikh Mamadou Lamine ganewaat jamono, sëñ Touba woo leen ñoom ñeent ñooñee ni leen gan gii ñëw indiwaale na seen yéenti ngërëm. Xanaa kon mooy li tubaab deuxième partie, mooy ñaareelu ngërëmu maam Cheikh Ibrahima Fall, di première ngërëmu ku sëñ Touba gërëmaat nag. Ñaareelu ngërëm yi Yàlla dogal nag bi ñu jëlee sëñ Bassirou Fall alxuraan te saa bu yeew matee tàbbi géej, bi ko sëñ Bassirou Fall amee ndigal ci xalifa général Baye Fall, ci sëriñ Mamadou Aminata Fall, dogal ko ca saw jant ba saw jant ñëpp xam ne sëñ Tuubaa gërëm na Cheikh Fall ci at mii la ko gërëm, ci weer wi la ko gërëm, ci bis bii la ko gërëm, ba ku umpale woon xam mu ne ko ñëwal Touba. Ba mu ñëwee Touba nag da koo mul woon a def loo ko Mbàkke, mënu ko woon a def loo Mbàkke, sëñ Baari mënu ko woon a jox kër ci ëllëg. Ah, fi ñu gërëmaate maam Cheikh Ibrahima Fall fi la defe ko fi, samp ko, defaat ko fi, fii la ko defaat. Ridan wa rahmatan minallahi badi xëyri mina dunya wa fiha jami wa salaamu aleykum taala.
Jërëjëf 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 Baye Moustapha Seck Baye Fall ci leeral yu am solo yi nga xam ne defaat nga ko, mu ñëw rek ci li nga xam ne moom moo jëm ci taarix, maanaam li nga xam ne moo sabab li nga xam ne moom moo di bisum ngërëm li ñu koy màggal. Gis ngeen wala dégg ngeen li nga xam ne noonu la ko leeralee, mu nekk lu wér loo xam ne saa su ne dina indi source, maanaam bàyyi nangoo nañ ci diw, nangoo nañ ci diw, ndax loolu dafa am solo lool ci li nga xam ne moom moo di histoire. Ñu koy ñaanalaat Yàlla gën koo taxaw, gën ko fee yàggal te it gën koo dëgëral ci barkeb Cheikhul Khadim. Serigne Issa Fall, yow it kenn nga ci jëwriñ yi nga xamante ni ne ànd ak Serigne Saliou Ngunda li nga xam ne moom moo di màggal gi. Waaye tamit ñu gis ne ki nga xam ne moom moo di Serigne Bassirou Fall alxuraan mi nga xam ne bis bi moo koy taxaw, moo ko doon taxaw booba léegi ba tey ji njabootam di ko taxaw. Ñu ñaanalaat Serigne Saliou Ngunda Yàlla gën ko fee yàggal te gën ko wéral, te mu yàgg a taxaw li nga xam ne moom moo di màggal gi, ànd kook mbooleem njaboot gi ak mbooleem rakam yi rek. Mu mel ni Serigne Bassirou Fall alxuraan moomu laaj na ñi nga xam ne ñoom ñoo di mbokki taalibe yi ñu xam lenn ci ak dundam ak ñi nga xam ne noonu la doon taxawoo màggal gi. Mu mel ni waxtu yi nag xaw nañoo jat, naa ci tënk rek.
Baada auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam. Allahumma sakkirna kulla ma nasina wa allimna kulla ma jahilna. Alhamdulillahi fi jahalna min ahli seyxil xadimi radiyallahu anhu wa barakaati amin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Noo ngi jéggu bokkul taalib yëpp nag te di leen siyaare, di am yéene ci leeral loo xam ne suñu magi taalib yi ñu fi jiitu di Baye Bara Mbodj, di suñu magum taalib di suñu sëriñ, ak Baye Moussa Seck mi di suñu jëriñ, Baye Moussa Seck Baye Fall comme ni koy waxee dafay xaju, waaye daanaka li ñu bëggoon leeral lu tënk nañ ci lu bare bare bari. Mu des nag xam le nag bis bi nga xam ni fii ko Yàlla jaarale muy kër sëñ Mbacke Fall, sëñ Bassirou Alxuraan mi nga xam moo ko siiwee ci liggéey boobu, daa yàgg a wax ku ma sa teqal bi daan leen bis bi kër moom moo ko dañ ciy liggéeyloo, ku ko jege kon dégg ko ba tey dañu moom moo ko dañu ciy liggéeyloo. Ma bëgg a leeral nag tuuti ci ni sëñ Bassirou Alxuraan sëñ Mbacke Fall mi nga xam ni ci la ko Yàlla jaarale, ñoom ñi tudd Cheikh Ibra Fall daa mel ne Cheikh Ibra Fall moo seenu àddunaan. Ku ñuy tudd Cheikh Ibra Fall dama ni Cheikh Ibra Fall moo seenu àddunaan. Li ma jubloo wax mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat maam yi ñuy tudd yëpp dañuy wax ñi jàngal siira booy lim bàgg ci àddunaan da nga cee yem, waaye am na yenn maam yu ko jiitu ba ci aadama nag, waaye diggante àddunaan moom ba ci Abdoulaye mi jur moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kenn xamul ci kenn koo xam ne ki ak manqué wala doy di wala ñaawteef bu ñu ko mën a xamal. Lim gën leen ñëpp bind gën ñëpp jikko, moo tax lu mu gën a rafet la ñuy tudd. Sëñ Tuubaa jàngale ko ci ñu baree bare ne sëñ yonent bi ni ko Yàlla tàlle dañ ne xiyaarun min xiyaarin min xiyaarin min xiyaarin saati usuri, Ay tànneef lu ñu jëlee ci suñu tànn yoo xam ne ñu tànn ñoo xam ni ñan jamonante ñoo seen sang. Nit nag soo ko gënul jikkoo mu too ko sang. Loolu tax yonent bi gën ñëpp. Ñi may wax ci li ma waxoon tàmbali ci ni ñi ñu tudd Cheikh Fall rek seenum àddunaan mooy Cheikh Fall. Ku ñuy tudd ci càll di ko jëb Cheikh Fall ma ngay kot la déglu foo tàmbalee ba nga ko yóbbu Cheikh Fall mu dina fa xaar. Waaye boo rombee Cheikh Fall jëm kaw nag da nga koy wàññi waaye yokkutoo ko dara. Li tàmbali Cheikh Fall ci maam yaag maamaat yaag bàyyi ba ci Amari Ngoone Sol ba ci Laman Déthié Fu Njóogu mi njëkk takk ndoom ak tàkk ci ku sant Fall, ñooñu fa daje ñëpp soo weesu Cheikh Fall ñoo ñëpp a ci yem. Man koo tudd Cheikh Fall ba àggal Cheikh Fall ba soyoon foo ngay waaye boo ko rombalee ñëw ba kee dem ci dem Déthié Fu Njóogu ñoo ñëpp a ci yem, ñoo ci maase. Kon li ñu gën la ñëpp ko ñëpp te gën la ko baax ñëpp kuñ bokkal yow mu Cheikh Fall ji. Cheikh Fall moom nag borom bis bii di sëñ Fall alxuraan ki ko ci boole mooy sëñ Mbàkke Fall. Sëñ Mbàkke Fall mu Cheikh Fall moo xam ne moo ñëpp ca day ci cër ba, waaye da ko defal laltaay ju rafet lool. Laltaay jël mooy askan woo xam ne néegum ndeyam la. Li ñuy wax ne ay doomi soxna sama borom da ko caa tànnal. Laltaay jooju mooy ku ñu soxna Xari Jóob day way juróom, maam Assane Jóob jur ko, Tafsir Maxtaar Jóob jur ko. Maam Assane Jóob moom nag ji soxna Xari Jóob dafee bàyyi ko bàyyi fi ay njaboot. Mën nañ caa lim ku mel ne soxna maam Say Jóob ak soxna Xari Jóob ji sëñ Mbàkke Fall mii ak soxna Aminta Jóob ak soxna Astu Jóob. Ñooñu maam Assane Jóob leen jur, waaye leen fa bàyyi ñu lay tuut tànk. Wax nañ ci ni ñu nettalee li mu wax ne histoire nag bàyyi Baara wax na ko léegi, Baaba Sa ci wax na ko, waaye weesuwul ñaar yi, li nga jàng ak li ñu la nettali. Addis weesuwul solo nañ ci diw mu solo ci solo ci diw, Buxaari, Muslim ak Nasa'i ak Ibnu Maaja, kenn ku ci nekk diw solo diw solo rek nga ciy dégg. Loo jàngul ci téere da nga naan diw ma ko jël, laa ko jël, waaye nga nettali source bu leer nañ ci diw laa ko dégg. Lii may nettali man jiitu na sama juddu, waaye am na ci loo xam maa ngi ko déggee ci Baay Alaaji Jóob jarbaat sëñ Mbàkke Fall, loo xam ne soxna xarit soxna Jobbe Tul bi ko jur moo ko sëñ Mbàkke Fall bokk benn ndey. Benn bi ci des Baay Sëriñ Jóob mu njaare moo ko nettali, maam Aliou Jóob ko jur moom itam moo ko soxna xarit ñoo bokk benn ndey te bokkuñu baay. Maam Seer Jóob jur. Maam Seer mii ma tudd nag léegi dafa am doomi maam Assane Jóob yi nga xam ne ñeent doomi jigéen ñi ma tudd léegi. Wax naa leen soxna Say Jóob, soxna Aminta Jóob, soxna Asu Jóob ak soxna Xari Jóob mi jur sëñ Mbàkke Fall. Bi seen waajur maam Assane nelawee, Seex dafa di yokk këram ñëw ci maam Seer Jóob diis ko wax ko ni ko dama bëgg a yaatal kër gi. Maam Assane maam Seer da ko ni njaboot gii di njaboot sama mag fi bàyyi maam Assane Jóob, waaye dana jébbalu sëñ Tuubaa nag man ni naa leen yar. Kon nag bàyyi ma yëgal ko sëñ Tuubaa. Maam Assane maam Seer dem ci sëñ Tuubaa gaaral ko li Seer Faal wax ci njabootu maam Assane Jóob gii. Sëñ Tuubaa ni ko lu bokk ci Tafsir Maxtaar Jóob day ñooñu nitu alxuraan lañ, alxuraan leen di cane. Maam Seer dellu si ci maam Seer wax ko loolu yi. Ki ma nett ne Seer Faal dellu bindulu ñaari kaamil indil ko maam Seer, maam Seer jox ko sëñ Tuubaa da leen anu. Sëñ Tuubaa téye ñaari kaamil ab diir, téye benn ba delloo ko benn maam Seer ni ko boo demee ko ñu wax Xadija nañ ko jox Cheikh Ibra Fall, mooy ndigal li. Xari la ñuy wax Xadijatu mooy tur Xadija. Say la Aminta Astu ak xari soxna xari muy Xadija moom sëñ Tuubaa ne mooy ndigal li nañ ko jox Cheikh Fall. Maam Seer bu ñëwee jëfee la sëñ Tuubaa digal moo boole ko aw fas jox Cheikh Fall. Bu ñëwee kër maam Seer Fall soxna xari am fa ku ñuy wax sëñ Asan Xari ak sëñ Mbàkke Xari, sëñ Mbàkke Xari borom waay jur borom bis bii ak soxna Boussa Fall ñu koy wax Boussa Ndar. Sëñ Mbàkke Xari Jóob moom moo jur sëñ Ngunda Fall way jur sëñ Mbàkke Ngunda sama sëriñ, moo doon ab xalifaam ak sëñ Bisal xor bon bis bi nga xam ni yàgg naa wax ni bis bi kër moom moo ko Seer Fall ko moom dañ ma ciy liggéey loo ak ñi mu bokkal ñëpp sëñ Bada Fall ñu ko wutoon ci liggéey bi, sëñ Cheikh Cokki mi nga xam moo yor liggéey sëñ Mbàkke Fall di jëwriñ ji, yàlla ko yàlla gën a yàggal bu baax ba mu àggali yéene bàyyi ak mag yi ak maam ya ci barke maam Cheikh Ibra Fall ak njaboot sëñ Mbàkke Fall gépp, ñoom sëñ am di jëwriñ ak sëñ Assane Tallé nag sëñ Assane Fandiaye ak njaboot sëñ Mbàkke Fall gépp, yàlla na saamar gën leen fee yàggal bu baax a baax. Sëñ Mbàkke Fall moom yi nag dafay gis bi alxuraan. Li ma waxoon léegi ni maam Seer Diop bi muy jox soxna Xari Diop maam Seer Fall da ko boole aw fas jébbal ko ko. Bi sëñ Mbàkke Fall tàmbalee ab liggéey mooy itam jamono yi dafa wax ni li gënoon a yéewee ci joxe addiya mooy fasu naar góor.
Sëñ Mbàkke amoon fas yu bare bare gën nañ ci ràññee, man sama baay laa ko dégg mu fas ñu wax Kajoor, nga xam ne réew mépp mu la ko tojee. Waaye amoon fas da ko yéeme lool, nit ñi di ko yéem ak Kajoor ak Bawol. Mag ñu bari di ci waxtaan, man yaa tudd ñu bari, xam naa ci sama way jur ci la bokkoon, góor ñu wax Baye Daawur Samb ci la bokkoon, Baye Omar Sarr ci la bokkoon, Baye Dame Sarr ci la bokkoon. Mi waxtaan addi yéem gi xam ni sëñ Fall daa, sëñ Mbàkke Fall daa wax ni man Mbàkke di suma son lépp lu ma baaxle ci sama mag ju baax ci Moussa Fall mi lay mujj. Man Mbàkke suma son lépp lu ma baaxle ci loxo sëñ Moussa sama mag ju baax ji ci lay mujj. Wax jooju nag Baye Daawur Samb ko net sëñ Mbàkke Fall moo tax mu tàgg ci jër ni ko mën ngaa joxe addi ba noppi te fas yi nga téye ko te addi yi dama teg sox nga jox sa fas bu baax wi. Sëñ Mbàkke loolu léegi daal ni man Mbàkke di suma son lépp lu ma baax li ci loxo sëñ Moussa sama mag ju baax ji lay mujj. Bis bii nag ni ko Baye Baara Mbodj waxee, Baye Moussa Seck wax ko ji, am na loo xam ne jànkat yi dañ koy wax ba du set, ñu bari sama classe gi duñ ko dégg. Loolu nag daa mat a leeral bu baax. Li ma ci leeral nag du gën a jàng kenn, ndax man bokkuma ci mën a jàng sax, waaye am naa ab seetlu. Ndax liggéey bi bis bii boo gisee mu àgg fii mu agsi, mel nii mel, toll ni mu toll, li ñuy wax daahin illaahi bis nii daahin illaahi moo woote ngir Yàlla, Yàlla woot la man tamit nga am ci ndigal koy woote. Sëñ bi Alxuraan kat boo gisee bis bi ni mu toll, da koo wootoon ngir Yàlla kese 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 taxul doon ko woote. Waaye amoon ci ndigal lu wér. Baye Moussa Bakr, Baye Baara Mbodj wax na ko jamono si Moussa Aminta Fall moo fi doon Cheikh Fall. Bii mu gëstoo ba am mbir mi ci am ci leerlu nañ ci 17 fan ci weeru gàmm itam leen sama kilifa nag man duma Cheikh Fall. Comme moom moo ko damay ñëw liggéey, damay laaj ndigal 17 fan ci weeru gàmm wala sëñ Tuubaa gërëm Cheikh Fall, mu ne dama ci liggéey sama maam Cheikh Fall. Biñ ko joxee liggéey itam kon am na ci ndigal lu wér di ko woote ngir Yàlla. La ca toppee nag mooy wa siraajan muniiran, lamp leer nañ boo xam ne koy lii nit ba xam fa nga teg sa tànk. Doom ju baax jii sëñ Gunda Fall mu sëñ Bassirou Fall alxuraan mii, boo gisee fi mu toll liggéey bii, sëñ Fall woote na ko, sëñ Bassirou war na ko man 20 at ëpp na ko sax yu tegal lu baree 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 bare. Waaye bi mu duggee ci loxoom ak léegi amul benn bis bu màggal gi ñëw ñu ne la cooban daaw amul wala loolu yées na ko, day gën a dox rek. Loolu nag am gi ndigal ak lamp leer am fu ne gu ko neetal ak ngërëm li nga xam ne sëñ Cheikh Fall amoon na ko ci sëñ Touba, sëñ Fall Alxuraan da ko moom itam dul ci liggéeyal maam, ndax ni ku ko ñëw mu ne la moom ko doon ci liggéey, dama ci liggéey sama maam Cheikh Fall.
Jërëjëf Baye Moustapha Seck Baye Fall, jërëjëf Serigne Issa Fall, jërëjëf Baye Bara Mbodj ci jotaay bu am solo bi nga xam ne moom lañ àndoon ak yéen fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall muy Baye Fall ga, di waajal li nga xam ne moom moo di màggaluk maam Cheikh Ibrahima Fall, di bis bi nga xam ne ci la amee woon ngërëmul Cheikhul Khadim. Incha Allah rabbi mu war a nekk 17 ci rabiul awal di weeru gàmmu. At mi nag incha Allah rabbi mi ngi war a dëppook li nga xam ne moom moo di àllarba di le 10 septembre 2025 incha Allah rabbi. Li nga xam ne noonu lañ daan dundalee bés bi dañ koy dundalee ci njàngum alquranul karim, njàngum xasida, ay bernde ak zikarullah, lépp rek ñu koy amal ci ndigalul ki nga xamante ni moom moo di xalif général des Mourides, waaye xalif général des Baye Fall Serigne Amdi Khady Fall, ak ki nga xam ne tey jii moo fi nekkal njabootuk Serigne Bassirou Fall alxuraan muy Serigne Gunda Fall, moom it ñu koy ñaanal Yàlla gën ko fee yàggal te gën ko wéral, ñu yàgg ànd ak moom li nga xam ne moom moo di màggal gi nga xam ne lépp ñu ngi teg organisation bi ci loxoy Serigne Bassirou Fall Thiocké nga xam ne mu ngi ciy def liggéey bu am solo, ñu koy ànd ak moom. Kon mbokki téléspectateurs yi, ñu leen santaat bu baax a baax, di leen gërëm ci yeneen jotaay incha Allahu rabbi ñu fas yéene ànd ak yéen ci wàccaayu màggal gi, di gërëm mbooleem équipe technique bi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon ci plateau bi spécial bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.
Serigne Ngounda Fall mi ngi nuyoo di wax asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Kàddu yi lépp mat na.
Nee na Serigne Bassirou Fall Thiocké yaa kilifa yi fi jaar yëpp kàddu yi dégg na ko, waaye lépp mat na.
Waaye dama ciy sànni kàddu ngir sant rek.
Waaye nag kàddu yi mu ciy doole day kàddu yi cant la rek yu jigu ci moom jëm ci yéen.
Jëm ci bokk yi.
Waaye jëm ci bokk yëpp nag.
Ak bokki taalibe yi.
Ak bokki taalibe yi.
Di leen xamal ni.
Nee na di leen xamal ni.
Sunu xol seet na bu baax.
Nee na xolam daal sedd na bu baax.
Ndax bokk yi.
Ndax bokk yi kat.
Li nu bokk.
Li nu bokk.
Ma woo leen ci.
Mu woo leen ci.
Te kenn ku ci ne.
Te kenn ku nekk.
La ma ci am rek nga ci am.
Lim am ci bis bi rek nga ci am.
Noo ko bokk.
Nee na yéen a ko bokk de.
Waaye woyofal gi ngeen woyofal seen bopp.
Waaye woyofal gi ngeen woyofal seen bokk.
Ba fekk si ma fii.
Ba fekk si ko fii ci bis bi.
Ba ànd ak man.
Ba ànd ak moom.
Ci li ma bëgg.
Ci lii mu bëgg.
Te kenn ku ne.
Te kenn ku nekk ci ñun.
Mën nga koo def fa nga ne.
Man nga koo def fa nga nekk.
Te su boobaa it.
Te su boobaa it.
Ëttub Seex Ibra Faal rekk la.
Ëttub Seex Ibra Faal rek lay doon.
Loo xam ne Ñëpp ko séq.
Boo xam ne ñëpp a ko séq.
Kon loolu maa ngi leen ciy sant bu baax.
Kon ne loolu kat mi ngi ciy sant bokk yi fi teew yëpp bu baax a baax.
Te di leen ci ndokkeel nag.
Waaye di leen ci ndokkeel nag.
Di ñaan Yàlla nag sama borom defal leen tawfeex.
Waaye di ñaan Yàlla sunu borom nag mu defal leen tawféex.
Guddal seeni fan.
Guddal seenu fan.
Wéral seeni cër.
Waaye wéral seeni cër.
Waaye kontaan naa bu baax nag.
Waaye xolam daal sedd na guyu, kontaan na bu baax a baax sëriñ Cheikh Mbacke Anta Ngunda yaag sa bokk yu baax yi fi teew.
Ndax kenn ku ci ne.
Ndax kenn ku nekk ci yéen sëñ Mbacke Ngunda.
Woyofal nga sa bopp.
Sëñ bi nee na daal bis bi bi la ko waxee woyof lu nga sa bopp.
Kenn ku ne xam na ne sa mbira.
Kenn ku ne xam nga ni bis bii sa mbira.
La ma ci war moo la ca war.
Li ko ci war lépp moo la ci war.
Daa tolloog nag.
Daa tolloog nag.
Loo gis lu ne.
Loo gis lu nekk.
Du mën a ñàkk ku ne ca kanam.
Du mën a ñàkk ku ne ca kanam.
Di ko soññee.
Di ko soññee rek.
Waaye na ngeen xam ne.
Waaye ni ñëpp bokk xam ni.
Kenn ku ci ne.
Kenn ku nekk daal.
Li ma ci war rek la ci war.
Li ko war ci bis bii daal moo la ci war.
Kenn ku ne am na ci cër boo xam ne.
Kenn ku ne daal am nga ci cër boo xam ni Cheikh Moustapha Fall mu sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng nee na ñun ñëpp nañ bokk xam ne ñoo ko bokk.
Ñëpp ko bokk nag. Waaye nag ndokk bi ngeen ko xamee noonu.
Waaye ndokk daal bi ngeen ko xamee noonu yi.
Ba saa yu jotee.
Ba saa yu jotee.
Kenn ku ci ne.
Kenn ku nekk ci yéen.
Woyofal boppam.
Da nga woyofal sa bopp.
Ba ànd ak man ci loola.
Ba ànd ak moom ci loolee.
Ba ni ma ko bëggee ma amee ko ni.
Ba nim ko bëggee mu amee ko ni.
Loolu maa ngi leen ci sant bu
Loolu nee na mi ngi leen ci sant bu baax a baax.
Leen li ma leen ciy dolli nag mooy.
Nee na daal sëriñ Bass lim leen di doole ci bis bi mooy.
Daa am lu sëriñ bi daa wax.
Dafa am lu sëriñ bi daan wax.
Sëñ ba alxuraan ci boppam.
Cheikh Bassirou Fall alxuraan ci boppam.
Man de damaa mos a woo benn bis.
Nee na moom day da koo mas a woo moom sëriñ Ngunda mii benn bis.
Mooy sunu conférence bi ñu def bu ñëwee suba la.
Muy bis boobu nga xam ni moom la sët yi di def di ko waajal bis bi bu nee suba la.
At miñ ko njëkkee def.
At min ko njëkkee def ñoom.
Damaa toog ca paaleen ca moom.
Nee dafa toog ca paaleen ca moom.
Bi ma ko tàggoo ne ko dama cay dem.
Bi mu ko tàggoon ni ko damaa bëgg ñëw ci bis bi.
Ci biñ ñëwee suba la.
Ci bi nee suba la.
Damaa wax ne ma toogal ba ci kanam.
Da koo wax ni ko sëñ Ngunda toogal ba ci kanam.
Ca kanam mu woo ma.
Ca kanam mu woolu ko.
Mu ne ma mën ngaa dem.
Mu ne ko mën ngaa dem de.
Waaye soo demee lu mu guddi guddi.
Waaye boo demee lu mu guddi guddi.
Bala ngaa tëdd ci lal.
Bala ngaa tëdd ci ab lal.
Na nga jaar si ci man.
Na nga jaar si fii ci man.
Ni ma nag dama lay dénk it bala ngaa dem.
Ni ko it dama lay dénk bala ngaa dem.
Ni ma bu ngeen demee.
Ni ko bu ngeen demee.
Bu leen ma fa tudd.
Bu leen ma fa tudd.
Bu leen fa tudd Sëñ Mbàkke Faal.
Bu leen fa tudd Sëriñ Mbàkke Faal.
Tàmbali leen ko ci Seex Ibra.
Tàmbali leen ko ci Cheikh Ibra Fall.
Yam ko ci Seex.
Yem ko ci Cheikh Ibra Fall.
Bu ngeen ko mënul nag.
Su ngeen ko mënul.
Bàyyi leen lépp.
Bàyyi leen lépp rek.
Li fi ne lépp Seex Ibra ko.
Li fi nekk lépp Cheikh Ibra Fall la ko fi def.
Kon nag loolu.
Kon nag loolu yi.
Bu la ko seen kilifa waxee.
Ku ko sa kilifa wax.
Te la mu newoon.
Te lam nekkoon.
Ne ca rek a baax.
Nekk ca rek a baax.
Kon nag loolu ci laa woo bokk yëpp.
Kon nag loolu ci la woo bokk yëpp sëñ Omar Kane Balay sa.
Xam ne ni nii la ko sëñ bi daa doxale.
Xam ni daal nii munu wax noonu la ko sëriñ bi daan doxale.
Fa suma yéene defe ko nenn lu noonu nii.
Fasul yéene it defe ko nenn nu dul noonu nii.
Noonee mu ko bëggee woon.
Noonee ko sëñ bi bëgge woon daal.
Te jaarale ko ci Seex Ibrahima Fall.
Te jaarale ko ci Cheikh Ibrahima Fall.
Te loolu mu doonub liggéeyam.
Te loolu moo doon ab liggéeyam.
Doon ak bëggam.
Doon ak bëggam.
Fa suma yéene mooy loolu.
Fasul yéene mooy loola.
Loolu nag ci laa ko bëgg bokk yëpp xame ko noonu.
Loolu ci la bëgg bokk yëpp xamee ko noonu yi.
Kon damay wax ne màggal gi du màggalu kër.
Kon day wax ne màggal gi du màggalu kër.
Màggalu ëtt la.
Du màggalu kër, màggalu pénc la.
Màggalu pénc la.
Màggalum pénc la.
Lu see ëttub Seex Ibra Faal bi.
Ëttub Cheikh Ibra Fall bi daal.
Kenn ku ci ne.
Kenn ku ci nekk ci ñun.
La nga ca am.
La nga ci am.
Wala la nga ca moom.
Wala la nga ci moom.
Fasul yéene téye ko.
Fasal yéene téye ko.
Ñu bokk dundal Seex Ibrahima Fall.
Ñu bokk dundal Cheikh Ibra Fall rek.
Loolu rek a fi ne.
Nee loolu rek fi nekk rek.
Kon nag jërë ngeen jëf.
Kon sëñ Xaadim yaag say rakk sëñ bi nee jërë ngeen jëf.
Sant nañu bokki taalib yëpp.
Nee na sant na it bokki taalib yi nga xam ne ñoo toog nii wër ko.
Bokk nañu yore télé beeg rajo yi yëpp rek.
Rawatina nag journaliste yi taxaw yor télé yi ak rajo yi.
Ñu ngi jërë ngeen jëf.
Nee jërë ngeen jëfati.
Yàlla nañ ci àgg ak jàmm nag.
Mi ngi ñaan nag lii ñu wax yan nañ ci egg ak jàmm.
La ci sëriñ bi daa wax it.
La ci sëriñ bi daan wax it.
Ni sëriñ bi bis la boo xam ne.
Ni sëriñ bi daa wax ni bis la boo xam ni.
Suñ boroom da koo nangu.
Sun borom nangu na ko.
Kon nag loolu rek dal nam xel.
Kon loolu dal na am xel ku dox jëm ca.
Loola it.
Loola it.
Lépp looy wooteel Seex Ibra.
Lépp looy wooteel Cheikh Ibra.
Te muy dëgg.
Te muy dëgg.
Loolu yi sëriñ bi wax.
Loolu yi sëriñ bi wax.
Man nga caa sukkandiku.
Mën nga caa sukkandiku.
Te xam ne noonu rek la demee.
Te xam ni noonu rek la demee.
Ndax ki ñu koy defal.
Ndax kin koy defal kat.
Ku ñu gërëm la.
Nee na ku nu gërëm la.
Kon nag lépp lu ñu koy defal.
Kon lépp luñ koy defal.
Te Yàlla tax.
Te Yàlla tax.
Loolee lu ñu gërëm rek lay doon.
Loolee luñ gërëm rek lay doon.
Kon nag loolee.
Kon nag loolee.
Muy ngërëm loolee.
Muy ngërëm loolee.
Ñun ñëpp yàlla nañ tàbbi ci biir.
Ñun ñëpp yal nañ bokk tàbbi ci biir.
Ndax ngërëm rek a baax.
Ndax ngërëm rek moo baax de.
Ku ko am daal.
Ku ko am daal sëñ Cheikh Soda am nga lépp li nga doon wut.
Am nga lépp. Waaye ku ko ñàkk it.
Waaye ku ko ñàkk.
Wax dëgg Yàlla doy na waar.
Wax dëgg Yàlla day doy waar, day mel ni yóbbaale woo dara.
Kon ñun ñëpp nag.
Kon ñun ñëpp nag nan bokk sàkku ngërëmul Cheikh Ibra Fall ba am ko rek.
Nañu sàkku ngërëm rek. Te am ba am ko rek. Buñ ko amee rek.
Buñ ko amee rek.
Suñ paju àdduna dana jag.
Sun pajuk aajo àdduna dina jekk.
Suñ àllaaxira dana jag.
Sun àllaaxira dina jekk.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëfati, jërë ngeen jëf.